Dafa nekk xéewalu Yàlla, waaye ci même waxtu wi fitna la. Kon nag bu la Yàlla joxee xéewal ba pare ne la xéewal gi ma la jox nag fitna la, war nga koo bàyyi xel. Moo tax Yàlla ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seen alal ak seen njaboot ay fitna la, ci kaw delloowu leen ko Yàlla. Wax feneen ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, bu leen sàggan mukk ba seen alal ak seen doom jiital leen ba du ngeen mën a jaamu Yàlla. Yàlla ni ku def loolu day di nga perte àdduna, perte àllaaxira. Bu ko defee doom dafa nekk amaana boo xam ni Yàlla dala ko sant ni la yow waajur bi war nga am loo jëflante ak moom. Mu mat 10 mbir nag yoo xam ni bépp waajur bu ko def ba pare ni Yàlla li nga ma santoon def naa ko, Yàlla nee na bis bu la doom moyen ma dugal ko sax. Waaye nag faaw 10 condition yi nga defal ko sa doom ba pare. Ba jëkk ci condition yooyu mooy yow waajur bi war nga nekk koo xam ni référence nga, ku baax nga war a doon ci say doom, nekk référence ci moom ci côté yëpp. Boo ko defee Yàlla dina la dimbali ci nga mën koo orienté. Ñaareel ba ca mu nekk bi ci ëpp importance mooy nga tànnal ko ndey ju baax. Wareef la ci bépp waajur nga tànnal sa doom yaay joo xam ni kenn mënu koo xas ci dara. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ni wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallati xabusa laa yaxruju illa nakida. Ay baykat ngeen, ku ci bëgg a bay nooy def? Ah, da ngay wut suuf su baax, wut jiw bu baax, doog a mën a am résultat ci mbay. Waaye fekk suuf bu dee, jiw bu dee, doo am dara. Jigéen nag noonu la mel, da ngay wut soxna soo xam ne kenn mënu koo xas. Te nag soxna su baax nag mooy ka Yonent bi waxoon fasfar bi saati diini taribat yadaaka la. Booy tànn soxna am nga droit tànn ko ngir ñeenti qualité, mais nag Yonent bi nee na ba ma ci gënal mooy borom diine. Ndax man nga ko tànn jigéen ngir alal ji mu am, am nga ci droit. Man nga tànn jigéen ngir taaram, am nga ci droit. Man nga tànn jigéen ngir askanam, am nga ci droit. Waaye Yonent bi nee na boo bëggee tedd àdduna ak àllaaxira fasfar bi saati diin taribat yadaak. Boo ko defee rek am njariñ. Ndax jigéen mën nga ko gis ni rafet na, mool na, mais est-ce que mool na ci wàllu jikko? Jikko mooy lépp, bul xool taar bi rek. Moo tax benn waaye dafa mus a ñëw ci Seydina Omar ibn al-Khattab di ko kalaame doomam, ni ko Omar, sama doom ji daal defalul ma dara, ak yi ma amee respecté wu ci lenn. Doom ji ne Seydina Omar, waa ndax bàyyi moom ameelul doomam xaq? Seydina Omar ni ko ankay. Mu ni ko lan la bàyyi amee doom? Seydina Omar ni ko bàyyi bu nekk lum néew néew war nga wutal sa doom yaay ju baax, war nga ko wutalit tur bu baax, waaye war nga koo jàngalit diine. Seydina Omar ni doom ji ni ko Seydina Omar, sama baay bi de ñett yi nga tudd defu ci dara. Premièrement, kim sama yaay ji ma takk ma bi ma jur ab taxawaalukat la fekk ca mbedd ma kuy jaay boppam, mu jëndee ko 400, moom la def soxnaam, mooy sama yaay, ab taxawaalukat. Ñaareel ba ab gunóor la ma tuddee joxul, mooy ngalle. Xam ngeen ngalle? Ngalle la tuddee doom, nee na mun ko ngalle la ma tuddee. Ñetteel ba mun ko téere Yàlla bi xaw ma ci benn aaya. Seydina Omar xool baay ba bët bu wex ko boo fi ñëwatee mu duma la, yaa ngi amee sax doom xaq di jëkkante di boole. Kon waajur bu nekk war nga tànnal sa doom ndey ju kenn mënta xas, mooy ndey ju baax. Moo tax Yonent bi ni ñeent ku ko am, am nga texe àdduna, am texe àllaaxira. Soxna su baax, doom yu baax, xarit yu baax, Sa wërsëg nekk ci sa dëkk. Laaj leen ñiy tukki, xam ngeen ne dara dàqul sa wërsëg nga koy am ci sa biir réew, génnoo. Loolu saada mun koo paase. Yonent bi ne ñeent yooyu ku ko am nag am nga xéewal. Beneen ba dañ koy tënk incha Allah. Ñetteel ba, kenn ku nekk war nga jàngal sa doom diine. Jàng diine la ñu wax. Waajur wu nekk war nga fexe ba sa doom xam la dara ci diine, ndax avant muy majeur la ko war a xam, ndax bu xasee majeur responsabilité génn na ci yow. Kon baay bu nekk na nga fexee ba jàngal sa doom ba mu xam nu ñuy téyee machine, mën a bay. War nga fexee noonu mu xamee noonu Yàlla. Waaye mbay ma rek, njaay ma rek, loolu du àdduna. Beneen ba te mooy ñeenteel ba, war nga ko wutali tur bu rafet, ca bañ a xool rek sama xarit la, nu mu tudd baax na. Déedéet, lislaam bokk na ci condition yi nga amee sa doom nga tànnal ko tur wu rafet, turu lislaam. Waaye fekk sa doom am xarit rek, dëgg la sa xarit la, am na xaalis, waaye turam rafetul, nga tuddee ko ko, ëllëg di nga ko lay ak sa doom yow man xëyam. Ndax tur rek dafay am lu muy def ci nit. Su ne Muhammad rek, Muhammad ji rek dafa am lu muy def. Te yonent bi alayhi salaam nee na képp ku ma tuddee doom, ëllëg yowmal xiyaam fa ñëpp soxlaa ndimbal, maa la fay dimbal. Ndax képp ku ma tuddee doom Muhammad boobu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla, yonent bi nee na Yàlla day woote Muhammad, ku tudd Muhammad day jug taxaw, ñun la yow ak sa ndey ak sa baay yëpp àndee dugg aljana ak lu ngeen mën a def.
Imaamil Qudsi wal Aramayni wa rasul rabbil alamin Mamadou Lamine.
Waaw, jëlal micro bi am jëlal.
Jol Makka yaay leen gën.
Jol Makka yaa leen raw.
Waaye ku sopp Seydina Muhammad defal lii ñu màggal ko. Moo tax oustaz waa jàng Medinatul Munawwara. Moo tax Seydil Hadji Malick nee na nee nga am doom.